Ragal fitna nag tàkk ci moo tax nag kilifa yi ni lu jëm ci lotissement yu bëree bëri ci Ndakaaru ak Kees day daal di dakk. Fu ci mel ni BOA bu dee Dakar, Terme Sud, Jàmmalaay, Malika, Jaksaaw, Bambilor, Déni, yooyu yëpp nag amatul dagg wala natt wala lu mu ci mën a doon. Ministre des Finances et du Budget moo bindoon ab lettre directeur général des impôts et des domaines ni ko loolu na ko xool te saytu ko. Ci la jëlee dogal bi nga xamante ne ni nag tey lañ ko signé, muy lettre boo xam ni service yi lañu ko saytuloo. Omar Mbow.
Ci ab note bi nga xamante ni dañ ci bind secret numéro 0059 bu 15 avril bi ñu génn, jawriñ bi ñu dénk wàllum finance ak budget daal di wokk gindi directeur général bu impôt et domaine ci ni nga xamante ni moom la jàpp ni ni ñuy séddale suuf yi ci yenn gox yi baaxul dara. Ci noone nag la moom directeur général bu impôt et domaine daal di jël ay dogal dàkkal ñu tabax wala sax ñu jaay ay suuf foofe. Te it seetlu na ne ay dëkk yu bari fii ci réew mi, askan baa ngi jóg di xeex ngir ñu bàyyi seeni suufa. Li nu mel nag moo tax mu ne moom directeur bu impôt et domaine mu dakkal ñu dal di jaay wala sax ñu tabax ci zone yi nga xamante ni moom laa leen di nekk di limal ni: BOA bu Dakar, Hangar Pèlerin bu Dakar, Eogène bu Dakar, Terme Sud, Recasement 2, Cité Batterie, EG Boss, Diamalaye, Littoral, département bu Ndakaaru, Corniche Ouest ak Est, plan urbanisme de détail bu Guédiawaye, plan urbanisme de détail bu Malika, pôle urbain Diacksao, Bambilor, Déni Biram Ndaw ak Daga Xolpa. Mu ne it ci benn wàll ga ca zone bu Lac Rose mi nga xamante ni dafa nekk hors titre foncier bu DGPU, plan aménagement bu nouvelle ville bu Thiès, lotissement bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Mbourkat ca Thiès. Bokk na ci itam site bu ñuy woowee Pointe Sarène ca Mbour te bokkul ak zone SAPCO bi, zone bu Ndiabène Gandiol bi nekk ci assiette foncière bu ñuy tuddee titre foncier 136/SL bu nekk ca Ndar.
Jërëjëf Omar Mbow. Démb nag la ñu njëkkoon a wax ni nag lu jëm ci filao yi ca Géejawaay ak restaurant yi nekk nag ci corniche Géejawaay, ci corniche Madina bi, ci corniche Almadi bi, foofu yëpp nag lu fa di ab liggéey bu ni mel itam na daal di dakk. Ña nga xamante ne ni ñoom ñoo samp ci restaurant ya nee nañu ñoom jàpp nañ ne nag mesure bi visé wu leen, ndax lañ fay def def nañ ko fa ba noppi, te itam noppi nañu ànd ak gouvernement bi. Ca filao yi ca Géejawaay itam ñoom jàpp nañ ni dogal boobu dogal bu baax la. Mamadou Sy waxtaan ak yaari wàll yi.
Action pour la justice environnementale di rafetlu lu ñuy dàqal liggéey yi ñu amal ci littoral bi, waaye bu ñu sukkandikoo ci Tade Seck, nguur gi war na ci gën a xuus bu baax.
Ci félicité li nga xamante ne mooy autorité yi que nekk na xeex bu yàgg boo xamante ne yàgg nañ di ko wax, mais mosuñu si fekk si. Mbir mi tamit occasion la pour ñu càmbaraat lu ñuy woowee la loi sur le littoral, maanaam benn kayit la bu ñuy xaatim buy wax nan la ñuy war a gérer, nan la ñuy war a càmbaree lépp lu jëm ci littoral, ndax espace public la ñëpp a si war a bénéficier wu.
Association restaurateur Ngor Almadies moom gis ni ñu bokk ci ñoom mbir mi tiitalu leen, moom mi sax dàqul liggéey ak nguur gi. El Hadj Oumar Seye.
Donc état actuel bi, c'est normal ñu def seen liggéey, mais ñun dañ nekk benn ONG de développement bu employé plus de 1000 personnes. Donc je pense que état bu ñëw da ngay ànd ak ñu liggéey, mais pas xool noo ñu xañee. Dañ fi nekk pour développer Sénégal, pour Sénégal jëm kanam. Donc je pense que peut-être dégg nañ ko, mais concerné ñu, parce que ñun dañu exister déjà depuis des années.
Régime bu bees bi war na fexe bay ubbi waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom la mbir mi laal ngir rek ñu saafara déggoo mën a am. Tade Seck.
Jàpp nañ ne itam nekkul loo xamante ne mën nañ ko def du jour au lendemain, ndax am na ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ne amaana dina leen gàllankoor. Littoral bi bañ ci commencé tabax yi xaw na yàgg, donc dina laaj ñu toog waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo ŋànk mbir bi ba ñëpp mën ci jëlee ngëneel.
Chantier ñi tàmbali woon ci littoral bi, njiitu réew mi jël dogal ni dañ koy dàqal. Loole nag tax ba ñi nga xam ni ñoo doon xeex ngir lu ni mel daal di am di ko rafetlu.
6 minute gannaaw 9 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñi séddale jiw yi, opérateur yi nee nañ gouvernement bi amel na leen 100 milliards, te loolu bu leen ko fayul duñu mën a sumbuwaat nag beneen financement, ndax banque yi dootu leen nangoo lebal, wóolootuñ leen, duñu mën a séddale kon jiw ci nawet bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Modou Fall moom moo bokk ci ñoom ñi nga xam ne ñooy séddale jiw yi, ñu déglu ko ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Wax dëgg Yàlla, état yoreel nañu bor bu xaw a takku ci lu xaw a dem ci 3 at, ndax buñ ko xoolee ñetti campagne yi ñu génn, campagne bu ci ne desel nañu ci ñaari campagne yi jiitu bii nag ñu toll moom fayaguñ ci dara, te bii rek 100 milliards la ak des ya des te bële nga xam ni kon li état amee opérateur yi ëpp na 100 milliards. Muy bor boo xam ne nag wax dëgg Yàlla xaw naa sonal opérateurs yi, ndax xam ngeen ni intérêt bancaire yi dafa xaw a métti, ndax intérêt yi dem na ay 12%. 100 milliards boo ko lebee ci banque yi, 12% at mi dana dem 12 milliards. Loolu bu fekkee ni état dafa wax ne day fay ci at mi, ci fayul ci at mi, day tax nga am yeneen intérêt yu bees yu tolluwaat ci intérêt yu toll ni yu njëkkee. Loolu nag tax na wax dëgg yàlla opérateur yu bari am nañ jafe-jafe, ba tax na campagne bii ñuy dëgmal xaw na compliqué. Dëgg yàlla ñoo ngi tàllal loxo autorité yu bees yi pour que ñu mën a wax ci loolu ba nga xam ni daa ñu mën a dem campagne ci jàmm. Xam nga campagne bi ñu jëm fi mu nekk nii, heure yi ñu toll mooy heure yi ñu daan def mise en place, nga xam ne ci lañ daan yóbbu gerte yi ak engrais yi. Te fi mu nekk nii ba léegi kenn waxuñu dara. Olof Njaay day wax ni bor du am rek. Li ñu état ameel, ñun ñu ameel ko banque yi, banque yi daf ñu wax ni su ngeen fayul duñu leen mën a joxaat xaalis, te suñu munta jox xaalis duñu mën a dem campagne. Loolu moom leer na. Conseil interministériel itam ñu ngi ci am yaakaar, parce que dégg nañ ni vendredi la le premier ministre ak ministre de l'agriculture war nañu daje ak acteur ak ministre concerné yëpp, wax lii ñuy naar ci campagne bi. Loolu nag ñu ngi ci am yaakaar bu wér, toog di leen xaar ba lépp lu ci sumb ñu wax leen ñun la kay suñu xalaat. Waaye daal bor yi moom bu ñu ko fayul, opérateur yi moom du ñu mën a dem campagne, parce que du ñu bañ, mais dañ ko dul man.
Frankunda Boudié dëkk la bu nekk ci commune bu Bambali, moom nag dafa bëri lool loo xamante ne ni manqué na fa. Am na nag ay garab yoo xamante ne ni ay fruits lay meññ, waaye itam lu ca tab bi defar ko mbaa nga jaarale ko ci yoon ba mën koo génne mooy doon jafe-jafe bu mag bi nga xam ne nag moom moo sonal waa gox ba foofee. Nag ñu ne bu ñu amoon poste de santé ak courant itam dana gën a neex. Bakary Konté.
Frankunda Boudié moom nag bëri na lool ay fruits yu fi nekk yu mel ni ay mango, orange, ananas, wante tamit yeneen produit agricole, wante lu bëri ñoo ciy nëbb at mu nekk ndaxte am ñu piste de production ak usine de transformation. Ousmane Massali mooy imam dëkk bi, moom nag moo yore seen kaddu.
Boo duggee ci dëkk yi da nga xam ne fii moom dëkku mango la ak ndarkase bi mooy ndaamaraas bi, diwtiir, ananas am na fi tout, waaye lu koy génnee yóbbu ko fu ñu ko war a yóbbu mu jar prix bu mu war a jar doon boobu amul ko.
Fii ci Frankunda Boudié amuñu ndox mu sell.
Forage am na fi Boudié Samine 2 kilomètres, waaye tuyau yi nuñ ko defaree moo baaxut. Ndox bi du dox, ndox bi bu doxee une jour dana def une semaine doxut. Tuyau yi nuñ ko defaree, tuyau yi baaxuñu, tuyau yi toj nag yëpp, ndox bi mënatul ñëw nu mu waree ñëw.
Dëkk bi amul poste de santé, case de santé bu fi nekk amul benn garab.
Wàllu wér gu yaram am nañu fi kaas, waaw, kaas bi amul benn garab, garab amul de.
Ñoom nag ñi ngi dëkk ci lëndëm bu metti, moo tax ñu bëgg PUDC daal di ñëw jekkali seen chantier bile bu ñu entamé depuis 2021, programme électrification dëkk bi.
Gas nañu ay pax depuis booba ba léegi, ciment bi ak poto yi ak pax yi, waaye ba léegi gisuñu dara depuis 2021 ba léegi. Di ñaan président Diomaye Faye, 2021 ba léegi matériel baa ngi fi, ciment bi yàqu na, béton baa ngi fi, dara.
Population yi nag nekk fii ci diwaanu Frankunda Boudié, ñoom nag ñi ne dinañ wàcc ci mbedd yi daal di wane seen nakar bu fekkee nag autorité compétente yi réagiruñu si nu ma gën a gaawee. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Makumba Bey.
Diomaye Faye suba ak jàmm ma nga jëm nag Guinée Bissau, ngan goo xam ne moom président de la République dana ko amal foofee gannaaw bi mu ko defee Gànnaar ak Gambie, ngir nag waxtaane diggante ñaari réew yi, rawatina ci ponk yi ci gën a fes, wàllu napp gi, frontière bi ak lu jëm ci wàllu koom mi, ndax ñoom waa Guinée Bissau at mu yàlla sàkk dinañ jënd si fii valeuru 55 milliards. Tax nag kon jëflanteem ak Sénégal doon loo xam ni lu am solo la. Dem dikk tey jii dañoo amoon ay jafe-jafe yoo xamante ne ni tax na sax ministre bi daal leen di bett ci benn dépôt nag xooli la fa xew lu mu doon. Nee na nag dinañ ci ubbi ay waxtaan ak enquête ngir saafara man ci am grève bi déclenché wu tey jii. Amadou Sabar Ba.
Naam ngan gu bettegu seenu ministre de tutelle, liggéeykat yu Dakar Dem Dikk ba tey dañoo mer ba futu ci doxalin wi nga xam ne seenu directeur général yore na ko googee la kër. Ci kanamu El Malick Ndiaye, secrétaire général Union démocratique liggéeykat ya nekk ci Dem Dikk, ma ngay wax la leen metti Marc Tendeng.
Fii dafa am loo xamante ni dafay yàgg am làqu doom dóor doom, moo tax dañoo bëgg tamit nga jox ñu garantie yooyu, mais aussi tamit annulation wu note bi nu mu gën a gaawee, parce que note bi ñoom dañ ne un mois lay def te ça ne motive pas les travailleurs.
Liggéeykat yooyee la ñu jiiñ ne ñoom ñoo toj yile bus, waaye secrétaire général national démocratique des travailleurs Dem Dikk weddi na ko ba mu set wicc.
Lii
Question ay bus yu toj fii, dañ fi sàcc ay moteur, dañ fi sàcc ay batterie, dañ fi sàcc ay xaalis, sàcc fi ay pono. Journée bii ñuy toog di ko perdre neexuñu.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllum transport terrestre nee na dinañ defal ay planning d'audience ngir saafara coow li mu jeex benn yoon. El Malick Ndiaye di ci dolli ne gouvernement bi farlu na bu baax ci dossier Dakar Dem Dikk.
Enquête dina ubbeeku incha Allah pour ñu xam lan moo xew réellement, ndax jokkoo nañu ak suñu naatongo ministre de l'Intérieur, mu ngi koy diligenté. Li am solo ba am solo mooy xam nañu ni gënalu leen Sénégalais yi di xëy jaaxle, kenn mënul dem liggéey, mais loo gis am na lu ko waral. Ba tax na li nga xam ni bokk na ci li leen naqari te ñu yëg ko te ñu am information yi, muy xëy na yenn doxalin yi de dernière minute ak yenn nomination yi, ma leen di xamal ne du Dakar Dem Dikk kese, c'est dans plusieurs secteurs yoo xam ne mu ngi fay am te ñu ngi ci liggéey guddeeg bëccëg pour saafara ko. Mais li am solo mooy jàpp leen ni lu ñuy régler la, te là au moins suñu leen ko waxee mën ngeen koo gëm.
Kii fi wuutu Mansour Faye ca ndaje la ñaan na ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi banque seen yoxo ñu dakkal lu ni mel, delluwaat ca wooto ya.
Accident yi am fan yi nag tax na ba gendarmerie ca diwaanu Matam moom di gën a wéyal bu baax a baax feddali kon surveillance bi. Daanaka amul noppalu ci nit ñi tegoo ci tëli bi. Loole nag ñu bëri nag jàpp nañ ni donte accident yi wàññeeku na bu baax a baax ci 3 weer yi nga xam ne moom la ñu génn, rafetlu nañu ko bu baax. Ali Bandel Ñang.
Jumtuwaay yu mucc ayib yi gendarmerie nationale déployé fii ci région bu Matam, boo yëgee ci tali bi rek nga gis ko. Lu ko jëlee RN2 ba RN3, fooy daar di nga fekk takk dari gendarmerie solu ba jekk, ngarnaayoo matériel bu yanj boobee ngir amal police de circulation. Di ay check point yi nga xamante ni liñ ci jub rek du lenn lu dul gën a yokk kaaraange gi ci kaw tali bi, jaare ci itam xeex ak accident yooyu nga xam ne sax seen lim dafa wàññeeku wàññeeku gu am solo ci région bu Matam. Mamadou Thioub mooy njiitalu regroupement régional transporteur yu Matam.
Gendarmerie ni muy taxawee ci biir région bi, lenn rek la ñu gën a am kontante muy équipement yu bees yi ñeen indil, parce que nit ki bu fekkente ni da nga koy liggéey lu yóbbu ko ci àll yu reculé yu mel nu fii, bon, dafa laaj ñu am ay équipement yu mucc ayib. Fam nag Yàlla dogal na commencé nañ am yenn équipement yi ba di ko def ay démonstration, di ko wane ci kaw tali bi. Loolu dañ koy rafetlu, di ci kontaan, di leen yokk, di leen ñaanal. Boo seetee sax même accident yi léegi dafa wàññeeku ci au niveau région de Matam. Ñu ñaan Yàlla mu gën a wàññeeku.
Conducteurs yi soppi doxalin, waaye itam ak ni ñu yokkee kaaraange gi ak contrôle gi ci tali bi. Waaye transporteurs yi bokk ci région bu Matam, ñoom ñu ngay ñaawlu anam bi ñu leen seppee ci projet nguur gi doon ñeel renouveler parc automobile yi.
Réforme parc automobile nag, ñun daa am lu ñu jaaxal ci, parce que lu mel nu réforme parc automobile, ñu jël ay regroupement gare routière yu ñu situé jox leen, am ay regroupement yu ñu beddi bàyyi leen. Mel nu Sénégal du benn Sénégal. Promoteur bi ko def it, li mu tax mu def ko war na expliquer lu tax, te duñu noppi di ko yuuxu.
Fii mu ne moom, waxtu wi li nga xam ni moom la ñu seetlu ci yar bu baax ci yoon yu région de Matam, fi nga xamante ni takk der yu gendarmerie nationale guddi ak bëccëg ñu ngay contrôler. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Daaru Xuddoos ak Daaru Minaan ca Touba, 14 minute moo ca tegu ci 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Touba googee am na ay éleveurs yoo xam ne nag ñoom ñoo dajaloo ci kuréel gu tudd association Galle ay Naabe. Ñoom seen tiitaange ngi jëm ci jur gi ni yar nag te mënuñoo fexe ba mu ñoŋ, ndax nag càcc gi nga xamante ne nii lu leen sonal te daanaka du mujj fenn ñu koy def. Loolu tax nag ñu bëgg président bu bees bi Diomaye Faye seet pexe moo xamante ne nii dinañu ko mën a lijjante yooyu jafe-jafe ak itam xont bu doy ci jur gi. Serigne Mor Diarra Sow moom lañ ci déglu, mooy président kuréel gi, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Président Ablaye Wade bi mu jotee nguur gi 20 avril nun lañu dal di am aliment bu doy. Président Macky Sall mii nga xam ne moom la nguuram jeex 24 avril lañu dal di am aliment bu doy. Nun nag bu ñu toogee tey ba avril jeex na, dégguñu aliment fenn, tabaski ñëw na, dégguñu financement fenn. Loolu noo ngi wax président, commencé nañoo jaaxle, jur yaa ngi dee, dégguñu aliment fenn, ndax saaku aliment 2000 kenn mënu cee rawal jur, saaku ngooñ 1200, loolu kenn mënu cee rawal jur. Kon ñoo ngi lancé appel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoo ngi koy tallal la ko nañu jàppale te réew mi ñaari kenn moo yor Sénégal, muy mbéy ak sàmm. Kon nañ jàppale sàmmkat yi, nañu jàppale béykat yi ci jiw bu doy ak i machine. Buñ ko defee rek réew mi am jàmm ak loo mun a dégg. Kon nag nañu jàppale éleveurs yi ci aliment bétail, ci ñu dimbalin ci sàcc jur gi. Da ngay yor sa jur léegi sàcc su amul, duñu sàcc, dañuy ñëw tiireel ñu yóbbu li nga amoon, duñ leen tëj.
Ñu daal di wax ci wàllu xar yi ba léegi, CRD boo xam ni ñu ngi ci waajal kon tabaski gi ca Louga.
Am na nag ñu nekk ci wàllu càmm gi ñoo xamante ne nii nag ñoom daje nañu ak gouverneur tey jii nag ci nu ñuy def ba xar yi mën a doy foofee. Gouverneur bu Louga nag nee na ci wàllu kaaraange gi ak lu jëm ci làmp yi, yooyu yëpp dinañu ko saafara. Ndeye Ngenera Mbodj, ñu déglu ko ci micro Nafissatou Ndiaye.
Donc waxtaane nañu suñuy kilifa, muy le premier ministre ak ministre bi nga xam ne moo yor càmm gi, lan lañ ñu wax ci naka la ñu war a taxawee ci organisation wu tabaski bi di ñëw. Donc waxtaan nañ ak ñoom, wax nañ leen ne premier ministre nee na nañu dimbali éleveurs yi ba nga xam ne duñu am benn jafe-jafe ci allégé yu mbirum yoon bi, contrôle beeg yooyu yëpp. Ñu xool nan lañ leen si jàppale ba nga xam ne wax dëgg yàlla dinañ am tabaski bu mucc ayib. Donc préparation tabaski nag dafa laaj waxtaan ak acteurs yëpp. Si noonu si la ñu woo autorité administrative yi ak autorité territoriale, chef de service yi, surtout chef de service su élevage moom ak équipe am, ak éleveurs yi également, seen organisation yi yëpp, ñoom it ñu woo leen pour tey ñu waxtaanee mbir mi. Donc dañuy waxtaanee tabaski daaw naka la demee woon. Wax dëgg yàlla, ñu jël kàddu yëpp wax nañ ni tabaski daaw amul woon benn jafe-jafe. Donc li ñu waxante woon yëpp def nañ ko ci sécurité, éclairage ak wàllum ndox meeg site yeeg yooyu yëpp waxtaane nañ ko. Wax dëgg yàlla, jafe-jafe bi ñu gis rek moom mooy affaire financement bi nga xam ne FONSTAB dafa téye loxoom ci lu bëree bëri, ndax am na ci éleveurs yoo xam ne wax dëgg yàlla buñ leen lebalee duñu fay, duñu rembourser. Loolu nag wax nañ ci ay mesures yoo xam ne daanañu ko jël pour jàpp ci bu baax a baax, incha allah.
Ngeneer Mbodj, ubbi nañ fii ci Ndakaaru 24e édition FIARA boo xam ni 4 ba 26 mai lay doon ca CICES. Ñu ne nag dañ ko boole ren ji ak salon international de l'agriculture et des ressources animales. Loolu nag ngir bëgg ñay dem mën na am ay partenariat. Ñu déglu ci nag directeur u FIARA bi, Pape Abdou Fall, ci micro Nafissatou Sylla.
FIARA nag, comme ni ngeen ko xamee, mu ngi commencé seen ay institution, seen i projet ak yu mel noonu. Ci kaw loolu moom itam ministre bi ñu ngi koy gërëm di ko sant ci ni mu dalalee comité d'organisation bi, ñu toog waxtaan, mu jël FIARA bi ren porté ko moom ci boppam, fas yéene animé benn forum boo xam ni jeunes yeeg agriculteurs yi dina wax ak ñoom, ak structure de financement yi ak structure d'encadrement yi, pour que vraiment l'agriculture, ou bien lui en sa personne, je parle pas de ministre, mais il est un modèle parmi tant d'autres modèles, te loolu dafay am solo. Ci kaw loolu it, comme ni ngeen ko xamee, FIARA at mu jot day doon dañ koy organiser ci 20 fan ak lu tegal. Mais loolu bi ñu defee xayma, dafa am leen loo xam ne moo doon manqué woon, muy participation structure yi nga xam ni bitim réew la ñu nekk, mën naan la ni Occident, ci pays européens yi. Loolu bi ñu toogee xalaat ak suñu ay conseillers ak team bi, ñu ni dañuy organiser benn salon boo xam ni bu 3 fan 4 fan pour permettre hommes d'affaires yooyu ñu daal di ñëw wane seen liggéey, wane seen ay mbëbët, daje ak ñi nga xam ni ñoom ñooy seen ay clients, waxtaan ak ñoom, mën nañ sax signer ay contrat, daal di jëlaat seen ay bagages dem. Ñu ngi bawoo pel Italie, France, am na ñu jógee Égypte, délégation bi yaatu na lool. Ah donc ñooñu ñooy nekk ci SIARA bi, mu permettre leen ci 3 fan yooyu, parce que jot amatul te homme d'affaires yi xam nga dañuy bëgg am pignon fii, am pignon foofu feneen. Donc loolu mooy innovation majeure bi nga xam ni mooy am FIARA.
Am na beneen foire boo xam ne itam ma ngay am Géejawaay jamono ji. Youssouf, xanaa sawaay suba bu soobee yàlla dana ko fa wàcc tey ñëw def match.
Ñoo ñu xool match bi waaw.
Tey ci ngente ne ñu ngi ko jox laax bi mu naar ko dencal xar yi ma ne
RFM Sport.
Tàggat yaram, maa ngi lay nuyuwaat, Youssouf.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg
Ligue 1 bu Sénégal ak coow li juddu ginnaaw kon match bi amoon démb diggante AS Pikine ak Jaraaf. Lii di Pikine ñoom kon génne nañu ab communiqué ngir wax ni rek am na ñoo xamante ne ñoo jóg rek di leen sosal ci ay violence yoo xamante ne ñoom nee nañu kon li ñuy wax dara amu ci. Ligue professionnelle bi moom it kon di ñaawlu li nga xamante ni moo fay amee, nee na lii di commission de discipline bi na ci daje ngir xool ban dogal la ciy jël. Ñu ànd ci ak Mamadou Ly.
Ligue sénégalaise football professionnel daal di ñaawlu jàppante ñu nemmeeku dimanche gannaaw jongante bi amoon diggante ak AS Pikine ak Jaraaf ci stade Alassane Djigo. Ligue sénégalaise de football professionnel di xamle ni dinañ jël ay mesures ci wàllu woowu. Commission de discipline bi sax war na ci wax, bu ci noppee bureau bi dina ci jël matukaay yu war.
wet ga nag, AS Pikine di xamle ni campagne de diabolisation la nga xam ni ñenn ci ay nit ñoo koy jël di ko teg ci ndondu club bi. Cellule de communication club de la banlieue bi gis ni lu ni mel day gàkkal xeex bu ñuy xeex lépp lu jëm ci wàllum violence. AS Pikine daal di itam xamle ni lu ñu ne ay supporteram ñoo dal ci kaw benn journaliste, loolee dara amu ca. Club bi nag di feddaliwaat bëgg-bëggam ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum violence.
Ñu des ca Pikine ak secrétaire général club bi kon, moom Famara Soli, yëkkati na ay kaddu kon ginnaaw xew-xew yooyu la ñu déglu ko.
Gis nañ ko ñu ñaa ngi attaqué AS Pikine de part et d'autre, wax ne match bi dafa am violence, dafa am journaliste ñu agressé, dafa am joueur Jaraaf bu ñu agressé, joueur Falilou Fall. Donc pour andi benn démenti te wax ne loolu dara amu fa, loolu ñuy wax yëpp dara amu. Te kooku ñu wax ne dañ kaa agressé, moom ak akulaataana wax na bu waxalee akulaataana xam ne terrain bi amul tentative d'agression sur quiconque personne. Fermement nous l'affirmons, loolu amul, loolu amul. Joueur Jaraaf tamit kenn agressé ko, te loolu waa Jaraaf mun nañu certifié que ne seen joueur boobu ñuy wax Falilou Fall kenn agressé ko. À la fin de match moom dem na si supporter, def bras d'honneur, mel ni kuy saaga supporter, supporter yi yuuxoo ko. Noonu la demee, noonu la fa demee. Ba mu demee dellu na si waa Jaraaf, ñoom ñu dem dugg seen vestiaire tranquillement. Auto police moo leen dugal si oto, génnee leen, problème de sécurité parce que pour la woon évacué nañu stade bi, amul benn problème. Amoon na ay quelques supporters nekk, mais comme responsable de la sécurité a jugé nécessaire mu dugal leen si oto bi, génnee leen, yóbbu leen ba seen bis bu mu nekk, ñu jël ko dem ñibbi. Donc noonu moo am si stade bi.
Famara Soli kon di secrétaire général bu AS Pikine. Ca Nigéria, George Finidi mooy seen sélectionneur bu bees bi. Léegi mu ngi am 53 at. Moo nekkoon kon moo doon def intérim bi ginnaaw bi Peseiro jógee ci équipe bi. Moom nag ginnaaw kon bi leen Côte d'Ivoire daane ci finalu CAN bi février bi weesu, mbébét biñ ko kon bu ñu war a matal moom sélectionneur bu bees bi mooy fexe rek ba qualifier Nigéria ci Coupe du monde 2026. Super Eagles yi ñoom ñooy troisième ci poule C bi ginnaaw ñaari match yu ñu jogante, ñaari poñ cote lañ ci amagum. George Finidi nag moom nekkoon joueur bu Nigéria, 62 sélections, bokkoon ci équipe Super Eagles bi nekkoon champion d'Afrique atum 94 ca Tunisie, daal di jongante tamit ci club yu mel ni Ajax d'Amsterdam ak Real Betis wala sax Mallorca foofule ca Espagne. Espagne moom la sax la ñuy des ak FC Barcelone, moom jëlaat ñaareelu place am ci championnat Liga bi ginnaaw kon 33e journée bi. Match bi ñu doon amal tey, ñoom Blaugrana yi ñoo daan Valence FC 4 bal ci 2. Lewandowski ñetti but la ci dugal. Barça dañ ko mëne woon 2-1. Ci ginnaaw sa le Valence am kon lii di carton rouge, ñu joué à 10, ba tax na kon waa Barça ñëwaat rombaat seen kanam, ba tax na Barça léegi moo jaar ci kanam Girona, mooy deuxième, 11 poñ ñoo nekk seen diggante ak équipe bi di Real Madrid mi jiitu. 5 bëccëg moo des laata kon championnat Espagne di jeex. Ligue des champions foofu la ca Europe, demi-finale aller yi suba lañ koy door ci mardi bi 19h ca Allianz Arena. Bayern Munich mooy dalal Real Madrid, di ñaari club yu nekk ci top 3 club yi gën a am titre Ligue des champions. 14 titre la Real Madrid am, moo ëppale 6 pour Bayern Munich. Moom nag chance am bu mujj lay joué ci compétition bi ngir jéem a am trophée saison bi. Ñii di ñaareelu demi-finale bi ñu jàpp ko li di mercredi diggante Borussia Dortmund ak ki di Paris Saint-Germain. Ñu jeexale ko ak bëre door ak Eumeu Sène mi ubbi tey séance d'entraînement am taskatu xibaar yi, waaye tamit ay supporters am ca stade Alassane Djigo la woon, ci teewaayu kon bokk na ci mbër Pikine ñu ràññee ci ku ci mel ni Boy Niang. Eumeu Sène kon di waajal combat am diggante ak Sa Thiès di rak Balla Gaye 2. Combat boobu le kon ñu jàpp ko le 5 dimanche bi di ñëw fële ca arène nationale. Incha Allah ci yeneen xibaar nañ ci ñëwaat ci ay kaddu yoo xamante ni moom yëkkati na ko sànq ci open press boobu le, Makumba.
Jërëjëf Youssouf.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web, ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. igfm.sn jox kaddu gi Siré Diallo ak Babacar Thioub ci biir site bu Groupe Futurs Médias bi ngeen man cee seetaan naqar yu daw yaram ba seeni rangoñ sax di sotteeku ci ñaar ñi nga xam ne si danoo yàgg lool kaso te ne politique képp leen fa yóbbu woon. Ci biir site bu Groupe Futurs Médias bi itam ñu fay jàngee ne Pa Allemand mi ngi ci ay jafe-jafe ak góor la gu soqi bali fital dóor ko mu dal ci kaw lycéen bu ko bëggoon a wallu ca to Buy tàkk. Mbir mi xewee ca Sandiara ba tax moom paa bi nekk ci loxoy takk der yi. Gannaaw ba itam ñi la di naataangooy élève bi mu faat daal dinañuy taal ak këram. Sayer Kebe moom moo nekk ganuk Seneweb, moom mi ñu teewoon kaso diirub 4 at doon ko toppee mbiri terrorisme. Ci waxtaan wi mu seq ak sama naataango yi, def na fa ay révélation yu rëy. Ci journal en ligne bi ba tey ñu fay jàngee ne Thiès mbir mu doy waar moo fa xew. Ab officier d'état civil di koy liggéeyee ca mairie ba, moom lañ fa tëj 6 weeri kaso yu muy tëdd, ndax dafa defaral ku dëkkut ci réew mi ab extrait bu baaxul. Moom waa jile dafa bëggoon a am papier Sénégal ngir dem États-Unis, jaarale ko ca Nicaragua. Tey ci ngoon daanaka xarale yu yees yi foo dugg fekk fa accident bu metti bi xewee ci rond-point EMG, muy Facebook, TikTok, Instagram wala sax YouTube. Benn minibus ligne 32 bu mbartalu daanu ba jaaxaan, ñu baree bari jële ci ay gaañu gaañu, am itam benn jigéen bu ca ñàkk bakkanam. Bureau d'information gouvernementale moom ñu fay jànge ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suba ci talaata ji Guinée Bissau lay utali, gannaaw bi mu demee Gànnaar ak Gambie. Lépp nag jëm ci xaritoo ak jëflante yu yi lay réew. Biti réew, Kenya tey 42 doomu aadama ñoo fa faatu ci barrage bu fa dagg, ndox mu bare bare wàll ba ay nit faatu ca. Lépp nag tukkee ci taw yu metti te tegaloo yoo xam ni mi ngi am ci réew ma gaaw ak léegi. Tàggat yaram ngir jeexal ak IGFM mi ni xibaar ne jëwriñ ji ñu dénk yees caada gekk ndaw gi ba ci tàggat yaram di Khady Diène Gaye demoon na seeti équipe bu AS Douane, nekk menn représentante bu Sénégal ci saison 4 bu Basketball Africa League bi door niki gaaw bi nu dëgmal ca Dakar Arena. Fi mbokk yi leen yem ak yéen ci seen tour du web, di leen jaajëfal ci seen teewlu.